Jumtukaayu xibaar yi ci boppam dafa am lu ci am solo, lu am solo, parce que yéen journalistes yi, bu ngeen nangoo saa bu nguur gi soxlaa kenn ñu fekk ko ci seen biir rocc duma, na ngeen xam ne yéen ñëpp la ñuy dóor, parce que booloo gi ngeen di booloo di dimbalante, loolooy seen sécurité.
Mooy force.
Su ngeen bàyyantee néew doole. Waaw, boo gisee Alxuraan naan man xatala nafsan bi xayri nafsin aw fasaadan fil ardi fa ka anama xatala naasa jamian, mooy bu ngeen bàyyee ñiy rey nit ci seen coobaree bopp rek, dara du leen ci fekk. Na ngeen jàpp ne yéen ñëpp dee ngeen.
Dëgg la.
Voilà, loolu il faut ñoom ñu xam ko. Parce que man damaa dem ba xam ne gis nga lii nekkatul ay affaire de loi, maanaam ak rancunier la. Tey ji Hadi Wade. Hadi Wade.
Hadi Wade.
Bu nekkoon cosaan mooy mi daan def waxtaan, nekkoon RTS.
nekkoon
Te man ba may xale ba léegi RTS laa koy gis muy liggéey liggéey bu am solo. Dañ koo def yóbbu galaas, mooy frigo la xaw.
Frigo.
Xam nga lu mu def? Jour bi Lions yi jëlee coupe bi, ñibbisi. Hadi Wade di rapporté ci RTS daan ne waaw, président Macky Sall tey gis nga li mu am, opposition bépp dajaloo nañ, mooy ba fa ñoom Khalifa Sall nekkee. Daan ne président Sonko sax bind na président Macky Sall leetar. Ministre de la nelaw et de la seetaan télé. De la non, ministre de la dëj laay wax et de la seetaan télé, muy Mbaye Ndiaye.
Mbaye Ndiaye.
Moo woote boole ko. Téléphoné ne leen dégg leen Adi Wade naan ci télé bi président Sonko. Laay dégg ngeen Adi Wade ne président Sonko la wax RTS. Gars yi na ah, ne ko Adi Wade, yow yaa wax président Sonko ci télé bi. Ñu ne ko, mu ne waaw. Baal leen ma. Mu ne déedéet. Yow koy kirim nga def. Daal koy Yóbbu ko glace.
Mbaye Ndiaye ko boole.
Mbaye Ndiaye moo ko boole, loolu moom man maa la ko wax. Mbaye Ndiaye moo ko téléphoné boole ko, ñu yóbbu ko frigo. Te loolu teguñu ko fenn. Président Sonko dong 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 ñi lay yóbbu.
Ah,
ñi lay yóbbu frigo. Loolu xen la.
Waaw, en la.
Oustaz Aliou Sall mii moo fa daan def minbar xaw ma lan. Bi daan am ajuma ci ngoon.
Rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk ñi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, asalaamu aleykum wa
Dem manifestation ànd sàmm jikko yi la def. Ñu dàq.
Ñu àgg ci tànnaat ay député yóbbu leen Assemblée nationale. Mbooloo mi am na ay député yu ànd ak yéen ci liggéey bi, ànd ak nun.
Waaw, ni ko bu fi ñëwati.
Bu fi ñëw di.
Waaw, waa RTS.
Daaneel nañ jumaa ja, minbar ba.
Waaw, léegi RTS lañ, loolu lépp ca RTS.
RTS.
Waaw, te li ma lay wax mi ngi nii. Dëgg la, ñoo koy def. Loolu nag mooy maa tey gi ñu yore réew mi. Te loolu mooy.